Salaamaaleykum mes amis, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo dellu si waat, waa Diakhoumpa Bâti Group, di leen faire part rek ci li nga xamante ne nii moom la ñuy yëngu. En fait, Diakhoumpa Bâti Group agence immobilière la boo xamante ne nii dafa comporter ay département. Ñu am département immobilier, tout ce qui est location, vente de terrain, vente de maison, yooyu yëpp dañ ciy yëngu ak li nga xamante ne ni moom mooy wàllum BTP, bâtiment, travaux publics, terrassement, lotissement, viabilisation voirie. Aussi ñu am ay techniciens yoo xamante ne techniciens yu mucc ayib, ñi nga xamante ne ni ñooy ñu ci mel ni ay topographe, yor nañ ko fi, ay architecte, ay entrepreneur bâtiment, yooyu yëpp yor nañ leen fii nii. Waaw, képp koo xamante ne nii bëgg nga ñu accompagner la ci li nga xamante ne ni moom mooy aussi conseil ci maanaam njënd ak jaayu terrain, naka la ñuy wutee kayit aussi, boo ñu kojee fii nga xamante ne nii moom ay suñ seen YouTube Diakhoumpa Immo rek, di ñu am muy conseil yi, muy vente de terrain, location aussi. Waaw, ñu ñëw rek ci li nga xamante ne ni moom mooy présenter un peu suñu site yi. Dañuy def chaque 2 jours voire 3 jours ñu def benn vidéo dugal. Waaw, am nañ ay site fii à Tivaouane Peulh, plus de 2 hectares ci côté VDN bi. Am nañ aussi plus de 10 hectares wetu cité des enseignants. Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi commencé di def vente bi. Mais aussi am nañ 2 hectares yoo xamante ne ni disponible na à Lac Rose. Ñu am aussi 3 hectares yoo xamante ne disponible na à Njaxiraat. Yëpp ñu ngi def vente yi, ñu ngi def vente yi. Mais aussi ñu am 2 hectares yoo xamante ne ni disponible na à Diamniadio, ay Diamniadio, ay Noto, yëpp am nañ fa ay produits, ay Thiès, Mbour aussi, ay terrain yoo xamante ne ni yuy jaay, mais aussi ay kër yoo xamante ne ni pare na, pare na. Kon daal Diakhoumpa Immo pare na pour gunge leen li nga xamante ne ni moom mooy ci conseil, ci achat de terrain, ci achat de maison, ci lépp lépp lépp, pare na pour gunge leen ci. Waaw, léegi su ngeen buggee gis suñuy produit, da ngeen di dem rek xool ñu ci li nga xamante ne nii. Léegi su fekkee ne da ngeen bëgg visiter suñu produit yi, am nañ compte Facebook, am nañ page Facebook Diakhoumpa Immo. Diakhoumpa Immo, bu ngeen demee rek, compte Facebook bi mu ngi nekk diakhoumpabati370@gmail.com. Suñu site web bi aussi tamit disponible na. Suñu site web bi mu ngi nekk www.diakhoumpa-batigroup, bati groupe collé, .webnode.fr. Loolu noonu moom mooy suñu site internet. Ma répété waat ko: www.diakhoumpa-batigroup collé.webnode.fr. Et aussi am na li nga xamante ne ni moom mooy chaîne YouTube bi, Diakhoumpa Bati Group. Instagram ak Twitter ñu ngi ne mu ngi nekk Diakhoumpa Fall 2, Diakhoumpa Fall 2. Fépp mën ngeen ñëw ko ci bépp réseaux sociaux, disponible na pour publication ak produit ak aussi des conseils ak laaj yi nga xamante ne ni moom ngeen ñu laaj. Nekk nañ à votre disposition pour di leen tontu. Merci.